Bés bi nag doo ko bës mu def nii de, day tellu. Kon da ngay jubal sa loxo nii, bës mu wàcc. Nga teg fi sa loxo pour mu bañ a jóg wala mu bañ a damm quoi. Yëkkati ko ndànk mu génn, nga àggale li des nii. Mais ñoom ci lañ bokk.
Wax nañ leen lu leer, dañ ne leen du ngeen am ñëw xool si dal di bokk. Lee xam nga pour lan la lee du dara, da lay wan ne la mën ngaa liggéey saabu diplôme ci jàng.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Maa ngi tudd Adja Kiné Diagne. Waaw, jàng nañ nu ñuy defaree saabu mbër boof, jàng nañ nu ñuy defaree saabu simple, jàng nañu eau de javel. Waaw, formation bi nag 2 jours lañ ko def, muy lundi ak mardi. Ñu tolloon ci 36 jigéen. Waa jumtukaay yi ñu waroon a utiliser ñëpp, wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëwee indi nañ lépp. Wuti wuñu butéel, wuti wuñu eau de javel, wuti wuñu xeme, wuti wuñu ndox, wuti wuñu diwlin, wuti wuñu gaz. Jumtukaay yëpp ñëwoon nañ, wax dëgg Yàlla matale nañ ko moom. Waaw, liñ jot a jàng moom, yaakaar naa ni ñoom ñëpp jàng nañ ko te dugg na ci seen bopp, te dañoo ñaan Yàlla di ko continuer. Ñi ñu doon former moom, dama leen di wax rek mention spéciale, ndaxte wax dëgg Yàlla xale lañ yoo xamante ni ñu sawar lañ ci li ñuy def, xale lañ yoo xamante ni ñu bëgg lañ li ñuy def. Bi ñu egsee, wax dëgg Yàlla, wan nañ ñu, teete nañ ñu, ànd nañ kooku yar, ànd nañ kooku discipline. Ci noonu li ñuy xaar ci après formation bi, comme li may wax rek toujours, nee naa leen dooley jigéen dafa bariwul, te jigéen ju ci nekk boo sañoon boo defee formation am ku la jàppale, teg la loxo ci financement ba nga mën a continuer li nga doon jàng. Ndax suñu ko jàngee ba pare tam bàyyi ko noonu tam, yaakaar naa ne solo sa du bari. Mais bu ñu jàppalee ku mel ni Pape Modou Fall mi nga xamante ni fexe na ba ñu jàng ko, yaakaar naa ni bu déggee suñu jàngat mën nañoo dimbali ci financement ba nga xamante ni dañuy am ci lu ñuy yëngu, continuer ci di ci jàpp. Ndax jigéen, li may koy wax toujours rek, dooleem bariwul wax dëgg Yàlla, te bu ñu sañoon ñu am ñu ñuy jàppale. Loolu daal la ñuy xaar ci moom. Groupe bi moom amoon nañu sunu GIE la, daanaka GIE la, ndax Pape Modou Fall ubbil nañu GIE bi yàgg na. Ànd booloo liggéey, booloo bëgg lu baax la GIE bi tudd. Mais li may wax rek, foog ñu am ku ñu dooleel. Mais nag li ñuy wax naan wàññi boo gis ci benn lay commencé. Ki nga xamante ne nee na la kaay ma jàngal la loo xamante ne boo ko defee, boo fekkente ni bi tam da ngay dem it yaa yóbbu sa xam-xam, kooko boo ca jàppee mën na laa dimbali ci leneen, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaw, mu mel ni lii ma téye nii, wax dëgg Yàlla, tey nee naa leen c'est la première fois ma téye diplôme, ma am ci mbégte mu rëy. Xam naa, waaw, am naa ci mbégte mu rëy, ndax jàng naa ba bàyyi aw ma diplôme, CM2 laa bàyyee, aw ma certificat, aw ma entrée en sixième. Kon maa ngi door a am diplôme. Waaw, maa ngi ciy sant lool Pape Modou Fall, di ci sant lool Ndiaw Ndiaye ak équipe bi mu àndal. Wax dëgg Yàlla, sant naa leen, gërëm naa leen lool. Waaw, sama kàddu gu mujj mooy dama ko yemale ci sama waa koñ bii nga xamante ne ñoom laa àndal, ñi nga xamante ni démb bi ma wootee ñoom ñëpp a ñëw. Nee naa leen woote ñu wuy si rek dafa metti, ndax mën ngaa louer ay chaise, mën ngaa louer ay bâche, mais ay nit kenn mënu leen a louer. Mais dañoo disponible. Bi ma ñëwee wax leen ni leen dañ ñuy may benn formation, dañ cee sawar, ànd ceeg mbégte. Bu leen neexoon tam toog, ndax xam naa ni ki ñëw di ma defal formation bi, bu ñëwoon fekk fi ñetti nit it dinañu ko defal. Mais ndokk ba mu ñëwee fekk fi mbooloo mi, wax dëgg Yàlla, démb sax li tax mbooloo mi taxut a bari mooy ouverture wu université bi, te ku ne xam na ni Touba day dëkku boo xamante ni bu sëñ bi wootee lu mu dajal loola day suux. Mais loolu bu du toon loolu fii dina fees del. Ñi bëggoon a ñëw bari nañ, ndax bu ñu seetloo sax tey moo ëpp nit ñi ñëwoon démb.
Man maa ngi tudd Ibrahima Sène, di liggéeyee Maison de la femme entrepreneur de Diourbel, nekk benn institut de formation boo xamante ne nii le directeur de l' emploi, monsieur Pape Modou Fall, moo ko installé ci commune de Diourbel, mais mu nekk fi di servir ci toute la région de Diourbel. Nekk une maison boo xamante ne nii c' est essentiellement dédié aux femmes pour les aider à les former et les formaliser et les accompagner sur des éventuels financements et les accompagner aussi à trouver du financement dans les différentes structures de financement instaurées par l' État du Sénégal. Tey jii ñu ñëw fii ci Touba, am mbégte ak contentement daje fi ak groupement de femmes bi ñu fi fekk, di leen former, wan leen tey nan la ñuy defaree saabu ak eau de javel. Mu nekk ay produits yoo xamante ne nii dañ koy utiliser quotidiennement Ñu xam ne mën nañ ci former jigéen ñi, ñu koy produire di ko jaay ci seen biir mbootaay yi, mais éventuellement bu ñu demee ba toll ci production à grande échelle yi, ñu mën ko mën a jaay ci biir marché yi, mu permettre leen ñuy def ay économies yoo xamante ne nii tous les mois dina leen permettre ñu gagner une somme, yokku ko ci seen ay kees. Nga xamante ne nii au fur et à mesure ñu koy def te bañ ko xeeb, dinañ dem ba nga xamante ne nii lépp luñ bëgg a réaliser en tant que femme, lépp loo xamante ne nii mooy soxlay jigéen wala soxlaay groupement wala soxla yoo xamante ne nii ay besoins communs la ci biir quartier bi yoo xam ne jigéen ñi dañ koy soxla, ñu mën ko cee defal seen bopp te duñ ci xaar kenn. Donc Maison de la Femme, loolu moo nekk objectif am, rendre autonome les femmes. Donc ñu ciy saluer ci initiative boobu noonu, ñu ciy saluer le directeur de l' emploi, monsieur Pape Modou Fall, bi nga xamante ne nii moo am xel mi ak xalaat bi, jël tous les moyens qu'il faut def ko ci vraiment détermination, jël une équipe professionnelle de formation boole ko ak Maison de la Femme entrepreneur, ñuy ànd di dem dans les différents du moins communes de Diourbel, ndax dañuy dem ba Bambey, ñëw dañ tey ji Touba, te Diourbel mooy suñu base. Kon bàyyiwuñ fenn, mën naa ne région bi yëpp ñu ngi leen di former, di dem ba ci sax ay villages yu gën a reculé biir Touba. Kon ñu ngi sant bu baax a baax Pape Modou Fall, di sant tamit jigéen ñi, parce que boo wootee ci lu la xamante ne nii da leen di jàppale ba ñu mën a am dara, du ñu tàyyeel, dinañ ñëw. Kon jigéen ñi, mën naa ne ñoom dañoo ñàkkoon ku leen accompagner, mais tàyyeeluñu, bëgg nañoo liggéey, mais nag dañoo gisul woon ku leen teg ci yoon. Kon nag bu ñu gisee ku leen teg ci yoon, vraiment dañ koy sant, di ko gërëm, parce que tamit lii lépp da koo def ci dooley boppam, parce que ñi fi teew ñëpp amul dara luñ leen laaj ci ka xaalis, amul dara luñ fi def. Xëy na kay ñun ñooy ñëw indil leen suñu xam-xam ba noppi bàyyi leen fi produit yoo xam ne buñ ko jaayee dinañ ci am xaalis boo xam ne départ lay doon ci ñoom pour ñu mën a demaat jënd des denrées pour mën a produire aat, pour mën a continuer seen liggéey. Kon nag ñu ngi leen di sant ñoom tamit jigéen ñi, parce que tàyyeeluñu vraiment, di ci jiital ki leen jiite ba ci ki ci gën a suufee, parce que ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Donc di sant tamit Maison de la Femme entrepreneur ak équipe bi yëpp, di ci jiital bi ñu àndaloon muy Momadou Ngom, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax, Serigne Ngom du moins. Donc di sant tamit waa Baol Time ci seen liggéey bu rafet, parce que ñoom ñoo ñuy accompagner vraiment fépp fu ñu dem ci formation yi. Souvent dañuy accompagner di visualiser, di gën a passer l' information dans la région de Diourbel, à savoir que ni Maison de la Femme mi ngi fi pour les femmes, c' est une structure essentiellement dédiée aux femmes. Merci beaucoup.